1820 ba 2020 di 200 at yoo xamante ni ay jigéen ca Ndeer taaloon nañu seen bopp ngir bañ ku leen noot, waaye itam sàmm seen ngor. Loolu leen nag ngir wéyal ko ak di ko fàttaliku tax WILDAF Sénégal amal ab ndajeb waxtaan bu ñu duppe ab panel 200 at gannaaw Ndeer, naka la ñuy jëmmalee loi bi nga xamante ni amal nañu ko ci di taral li nga xam ni mooy daan yi ci ñi nga xam ne dañuy forcer jigéen ngir tëdd ak ñoom wala di sàkku ay xale.
Jigéen ñi nga xam ne dañu boole woon seen bopp ca Ndeer ci benn néeg, taal ko ngir rek seen dignité, ngir bañ lu ñaaw mu nekk ci seen kaw. Ñu ni nag nañu sargal loolu, anniversaire boobu noonu jar na sargal. Sargal bi nag ni ñu koy defee mooy woo xale yi, xale yu jigéen yu ndaw yi, xale yu góor yi, sensibiliser leen ci histoire boobu pour ñu xam ko, pour que mën ci inspiré wu, pour que mën ci sukkandiku pour seen dundin. Loolu ñu koy sóoraale fu ñu toll. Beneen bi ci topp, mu am benn loi boo xamante ne bi dañ ko jël ci fi mu gën a kawe, ñu yóbbu ko fa, muy criminalisation, muy daan yi gën a metti ci fii ci suñu réew. Ñu jël li nga xamante ni moom mooy pédophilie, muy maanaam ñuy sàkku xale yi ak ñi nga xamante ni bi dañuy xale yi bëgguñu ko, du xale, parce que viol du xale rek nga ko mën a def, ñuy sàkku nit te gënalu leen, àndul ak seen bëgg-bëgg, ak ñi nga xamante ni bi ñoom xale yu ndaw yi la ñuy sàkku ci wàllu li nga xamante ni bi moom mooy sëy wala leneen loo xamante ni bi dafa jublu am intention sëy, muy pédophilie. Loolu la ñu doon wax ni nañ ko tasaare, tasaare ko ngir que askan bi xam ko, parce que mënoo laaj benn droit te xamuloo ko. Ñu ni nañu tasaare loolu pour que askan bi yëpp xam ko.
Mu doon panel boo xamante ni ay jigéen ñoo xam ni ràññee nañu leen bu baax a baax ci xeex ak ak yelleefu doomu aadama, rawatina àqu jigéen ñi, ku ci nekk bay sawaar ci tool bi nga xamante ni mooy toolub àq ak yelleefu doomu aadama, rawatina jigéen ñi.
Donc muy thématique boo xam ne bu ama ama am solo la, ndax dañuy wax ne kenn du bàyyi sa teenu maam muy baaw ngay wër di rootaan. Foofu la wax ji di jóge. Maa ngi dégg fan yi benn taasukat bu naan bu sa mag baaxee looy wuti ci magi jàmbur ba cay xeex. Kon ñun de ndekete 8 mars ndaxam soxal nañu, ndax ay jigéen lañu, waaye ndax ñun xam nañu suñu bopp. 7 mars kat am na ci ñun solo, te jot na nit ñi xam lan mooy 7 mars, lan la ëmb ak fan la ñu indi tey. Kon loolu mooy solo bi nga xamante ne ni moo tax tey jii jaloore jooju ñu defoon 1820 mu am tey 200 at, ñooy nañ ko sulliwaat, waxtaane ko, ndax ndaw ñi gën a xam lan la seen maam yi defoon, ñu mën a roy ci ñoom. Maam bala nga koy mën a tiitaroo dëgg, dangay xam fa mu tegoon tànkam, nga jéem di fa teg sa tànk. Su boobaa nga xaw a niroog moom. Waaye bu dee dafa am fu mu teg tànkam, nga teg sa tànk safaan ba, su yàggee day am dafay dañoo xam ne da nga réere sa bopp.
Su ñuy rappeler rek jeunesse bi, lan moo indi loi boobu, mooy dañu seetlu que ni fii Sénégal wàllum violence jëmale ko ci ndaw yi, rawatina nag ci jigéen ñi, daf fi bëri lool lool lool. Malgré que Sénégal ratifié na, signé na ay yenn convention, yenn charte yu demee ni ki CEDEF bi, yu demee ni que protocole de Maputo bi suñ koy wax fii ci Afrique, ba ci acte additionnel bu CEDEAO ba 2015 boobu yépp, état bu Sénégal daf ko ratifié, signé ko, lépp ci jëm ngir ñoŋal ak yelleefu jigéen. Ñu seetlu malgré loolu tam am na ay am na recul bu baax par rapport ak violence yi ñuy violenté jigéen ñi, rawatina nag ci 2019, parce que dañu seetlu atum 2019 dafa metti loolu ci femmes yi, parce que boo ko jàppee luñ ko da jëlee janvier jëm ba ci mois de mai, seetlu nañ que ne am na 14 victimes ci wàllum violence sexuelle. Bu ci gën a ràññeeku, bi gën a tax nag mbootaayu jigéen yi, organisation de femmes yi, jug nag ne dafa doy, mooy bi Fatou Binta Camara bi nga xam ne bi amoon ca Tamba ci mois de mai. Avant loolu am na ay jigéen lu ñu fi rey, même fii ci Thiès am na benn jigéen bu tudd Kumba Yàdd boobu it mu bu ñu rey. Loolu yépp nag tax kuréel yi nga xam ne ñu ngi xeex ak àq ak yelleef yu mel ni que WILDAF Sénégal, ñu ne kat doy na nag, na il faut que ñu criminaliser viol bi.
Di wax rek ne kon man damay ñëw ci wàllu am nañu jumtukaay, waaye nañ koy jëfandikoo. Viol mu ngi fi, pédophilie mu ngi fi, Waaye rikkuwaay nañuy dénoncer, ndax bu dee loi bi dañ ko teg muy instrument, ñun suñ ko jëfandikoowul, utiliser wuñ ko, njëriñam du feeñ. Te ku nekk xam na ne ñi fi toog ñëpp, néew na ñoo xamante ne yënguwuñ ci wàllu ak yelleefu doomu aadama, waaye ci sunu ay limite gis nañ ne askan bi dañuy faral di bañ a dénoncer. Sister Julie firndeel na ko léegi ak kaawu Ndaayaan bi muy wax, et je crois que c'est notre quotidien, ndax da ngay accompagner victime de violence, dem ba si biir day mel ni yow dañ la koy bàyyee, wala ay menaces sax di la ci fekk. Waaye du tax ñu bàyyi, du tax ñu découragé, ndax c'est un sacerdoce. Xëy na ñàkk a xam la, ndax dañoo nekk ci société boo xam ne en général ñu ñuy war a victimiser duñu leen victimiser wala duñu leen jàppale, au contraire dañ leen di teg yoonu toor.
Su weesoo yenn laaj yi nga xamante ni askan wi ñëwoon fekke ci panel boobule laaj nañu ko, ñenn ci ñoom itam indi nañu ay xalaat jëmale ci naka la ñu war a taxawee ba li nga xamante ni mooy jafe-jafe viol ak pédophilie mën a teggeeku wala mu wàññeeku bu baax a baax ci Sénégal.
Pour ko waxee ni tam sànni ko du am njariñ, nañ ko delloo ci école bi, ñu xam ni kat tey jii loi comme loi suñu sœur mu ko waxee léegi ci loi ci criminalisation viol bi ak pédophilie, ñu delloo ko ci école yi. Waaye ñu xam ne xale yi aussi tamit, képp koo xam ne violé wul la ba nga jiiñ ko góor te lu nekk lu dëgg, am na daan yu daan sa kaw. Te loolu aussi tam lu am solo la, ndax nag ñu criminaliser nekk na lu am solo boo xam ne tey soo ko defee yaa ki rey nit yéen a bokk daan. Kon loolu kenn waru ko bokkal. Moo tax xale yi war nañ leen conscientiser bu baax si loolu.
Donc vous avez dit que ci viol, le viol est difficile à prouver. Donc il y a un problème de preuve, il y a le problème de la stigmatisation, il y a la lenteur dans la procédure. Est-ce que ces trois éléments de taille du ñu dem ba décourager les victimes de violence? Parce que pour ñu mën a àgg à la criminalisation du viol et de la pédophilie, il faut qu'il y ait dénonciation. Mais quand les femmes préfèrent souffrir en silence pour éviter d'être stigmatisées, parce que stigmatisation lu muy indi mooy day yàq sa àddina, tu préfères souffrir en silence. Li ma retenir ci communication Marème Deme, nee na bu ñu yaakaar ni viol xale rek lañ koy def, mag dina ko def, magu 80 et cetera. Mais séquelles yi muy bàyyi ci xale bi, je pense que c'est plus grave. Ñoom ñoo ko, et aujourd'hui ce sont nos cibles, parce que nous on est dans l'éducation, ñoom ñooy gën a yëg affaire boobu. C'est des proies faciles, c'est des proies. Dafa mel ni ñu ngi, y a des prédateurs qui sont là, parce que dañoo toll comme ni ngeen di wax ci solu sañse, sol lu leen neex, parce que après tout, comme on dit ñun Amnesty, mon corps, mon droit, sama yaram la, man maay xool. Dëgg la, bien que on ne veut pas que même ñuy sol li nga xam ne ça les expose, mais ñoom moom seen yaram. C'est pas comme ni ko Marie waxee, c'est pas parce que nit ki rancere na da ngay dem Auchan, raisin yi rafet, mais doo ñëw rek tibb dem. Te pourtant foofu boo fa duggee, tu as envie, loo gis ci nga, mais doo ko tibb. Donc pourquoi tu te dis que ni c'est parce que sol na lii rek que benn proie facile la, dama war a jeter wu sa ñoom? Te aujourd'hui ce sont nos élèves, nos filles, que ça soit dans les maisons, dans la rue, aux alentours de l'école, ñoom ñooy des cibles faciles.
Jeeg bu daw jege naa la, jiitul ma topp ci yow.